Kon loolu moo tax léeg-léeg bu xilaaf ñëwee, nit ki bu nekkul faqih dina dugg ci affaire yoo xam ne waru caa dugg, dina jàpp yoo xam ne waru koo jàpp, parce que ñoom ñaar ñiy wax yépp dañuy wax ngir dajeeg àtte bi. Ñoom ñëpp la ku ne buy wax loolooy tax muy wax. Kon lii benn la ci misaal, mais wuuteeg fuqahaa yépp noonu la lépp. Kon jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, jarul nangam nangam. Man mazhab Malik laa ne, nga jël ko def ko comme kitaabun nuzzil. Mazhabul hanabila, mazhabul shafaiya, shafiiya, mazhabul hanbali, hanafiya, te am na yeneen yeneen. Yow nga wow ci koŋ, ndax am na kenn ku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon alayka bi sunnatihi, lim la ko waxee ci al xulafa rashidun? Amul. Ndax am na kenn ku la borom bi tabaraka wa taala wax ne qad kaana lakum fii abadan? Amul. Kooku nga tànn engagé na la, keneen tànn leneen, looloo ko engagé. Lu tee ku nekk rek yem ci li mu tànn rek, amul problème, du am benn jafe-jafe. Kon loolu bu ñu déggee woon noonu fiq, kon jafe-jafe yi du am. Alhamdulillah, gannaaw ba école yi baree, am ñoo xam ne dañu tayal, parce que loolu ci la école jàngale ka arab yi nangam nangam bari na, fekk nit ñaa ngi tayal, mooy mazahib yi réer nañu. Ban moo ci xaw a des? Mooy mazhabul hanabila moo ci xaw a des léegi, ndax programme école yi lool boobu la gën di àndal. Lu tax? Ndaxte téere yi Arabie Saoudite la doon jóge, téere yooyu lañ doon jàngale, téere yi nañuy def nangam ak nangam. Mais bu njëkk hadiqa diiniya lañ doon jàngale, n'est-ce pas? Mais boobu da nga doon la mazhab Malik, hadiqa diiniya, programme yu njëkk ya, ah voilà, xaw yooyu lañ doon jàngee fii, wala qurratul anbiya, xaw ma durusul awaliya, yooyu la woon. Mais léegi programme yi yaatu na nangam, ñoom dañuy imprimer ay téere di ko maye. Loolu moo indi yeneen yi. Mazhab Malik naam, mais pur et dur ci mazhab Malik ñun ñi ko fi jàng bari wu ñoon, parce que mooy Muwatta, mooy Muwatta. Kenn ku nekk ci ñoom ne na la sama kàddu bu wuuteeg bopp yonent bi sànnil sama bos. Ñoom ñeenti ñëpp ku ne wax na loolu. Yow nga gis kàddu gi wuute, yow nga ŋànk ci rek, mu jaral sax nga noonoo nit parce que mazhab nangam ak nangam. Kon loolu jàng fiq mooy dindi loolu ci xolub doomu aadama bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiirtaloon nañu ci loolu. Mu ne ñu lan? Man yuridillahu bihi xayran faqihu fi diin. Kon xayray dunya wal axira, ku Yàlla namm ci moom lu baax day nekk faqih, maanaam day dégg diineem. Boo déggee sa diine, xoolal ni ngay noppaloo rek ci àdduna. Loo mën a def rek da ngay gis ne da ngaa noppalu, amul benn problème. Bu tabaski ñëwee da ngaa noppalu, bu tamxarit ñëwee da ngaa noppalu, boo deelee da ngaa noppalu, boo amee doom da ngaa noppalu. Yow amoo benn jafe-jafe, parce que lii la diine wax, c'est simple. Man nga defal, manoo bàyyi. Loolu am na jafe-jafe. Mais cey boo déggul sa diine, aada toog ci sa bopp bi, def loola lu ne, jox la coono gu ne. Kon loolu moo tax nañu góorgóorlu nekk ay fuqaha, mooy ñu dégg seen diine. Yal nañu ko borom bi tabaraka wa taala yombalal.